Wóor la ni lee mooy yiwu àdduna ak alaxira. Fooy jaar gag boobu noonu ñu gage ci wàllu xam ne diine mooy dëgg, waaye nag jëfe gi fooy jaar ba jëfe ko, ndax la nga ca man ba di ko def dafa tuuti lool ci lañ ittewoo, la ca des daa bari. Gag boobu nag dal gone yi ci monde islamique bépp, mooy dal gone yi ci biir tariixa murid bi ak tariixa sofiya bu mën a danañ xam tasawuf, ñu wax leen ko, wax leen la ca nekk ci ak dëddu àdduna, wax leen la ca nekk ci nangam, wax leen la ca nekk ci nangam, bañ xam ne lii mooy xaqiiqa bi nga xam ne moo mën a andi yiwu àdduna ak alaaxira. Waaye nag nga gag, ndax li la gagloo mooy da ngaa nekk ci biir société boo xam ne dañoo dem ba matériel foqar ceeku ci loxo yi nit ñi, matériel foqar ci nit ñi ci seeni loxo, gëmloo leen boppam. Ñu ne la tasawuf mbirum ruu la, matériel dikk ni la man maa fi nekk, nga xool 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 doo gis ruu fan la mën a fittal ci ko ba dund dund dina la jaax. Gag boobu kon moo dal ahlu tasawuf ci jamono bii nu toll. Te tasawuf du dara lu weesu ruuxul islam, mooy lubbul islam. Kon loolu moo waral xale yi jullit yenn yi danañ dem ba gag boobu ñu gag moo leen di yóbbu ci ñu jàpp ne li Occident yi wax dëgg la. Ndax Occident yi dañuy wax ni diine am na ay jamono amoon na njariñ ci àdduna bi, moom képp moo mënoon a jubban ci àdduna bi. Waaye jamono bii nu toll bi science avancée, jamono technologie, léegi leneen mooy dox lu dul diine. Diine yamale leen ko ci jàkka yi. Xale yi dañuy jaaxle ci nan la ñu war a mën a jëfandikoo islam, xool xool gag ba mu jàgg ñu ne xaj na li européens yi wax day dëgg, day dëgg. Kon mooy diine dafa ñëwoon ngir ay jamono rek, waaye ba mu jeexee jeex. Am na ñoo xam dañuy dem ba jaaxle ba ni kon xaj na dañoo wax dëgg. Tasawuf it gone gii dund ci biir day mujj mu mel ni lu ñuy waxee la, waaye kenn du ko fi defee nag, ndax day mel ni dañ naan tasawuf dees na ko wax ba ñëpp dégg ko, waaye mu mel ni lisaanul xaal lim lay wax mooy waaye bu ko fi kenn jëfe na nañ koy wax, waaye bu ko fi kenn jëfe. Ndax boo xoolee penku, xool sow, ndijoor, càmmooñ, kaw ak suuf, doo gis lu dul matériel ak ku ko gëm ak ku koy wéral di ko dëggal. Boo tuddee dund ko ruu mu mel ni ab doxandéem bu dugg si da leen di jaaxal.